Di am mbégte encore ci seen présence. War a dugg nag ci làmb ji nga xam ni Jéeri Ngoné Production daf ko war a tëgg. Làmb joo xam ne ay xale yu am solo lañ si boole, ndax tamit ràññee nañ leen ci làmb ji, gis la ñu def ak seen man-man ak seen pas-pas ak seen jàmbaar. Fu mu nekk nag, dafa am combat spécial boo xam ni mooy combat bi nga xam ni dafa war a am bu combat bu mag bi amee, grand combat bi. Loolu nag ñu ngi ciy liggéey pour choisir tamit ñaari mbër yoo xam ne bu ñu ñëwee bokk ci programme bi, ñu koy déglu ak ñu koy seetaan dinañ ci am te mbégte bu mag, xam ni tamit ñii jar nañoo seetaan yi. Kon fi mu nekk nag, ñi ngi ak ñaari mbër yi nga xam ne ñoo nekk ñooy bëri combat spécial bi, muy Vito mbër bu Bosco Sow, manager mooy Sowru Fall, mi ngi nii teew, ak Sa Thiès bu Caaroy Ndigal, manager mooy Abdoulahat Ndiaye, mi ngi nii toog. Kon li ñuy def mooy dañuy bàyyi Abdoulahat bi nga xam ni mooy manager xale bi nga xam ni mooy Sa Thiès mu joxe kaddu, ñu jox tamit Sowru Fall, manager Vito mbër bu Bosco Sow, mu joxe kaddu. Après ñu dem ci cérémonie bi rapidement, comme ça ñu.
Di jaajëfal ñu fi taxaw ak assistance bi yëpp, di kontaan encore une fois ci teew bi nu teew fii. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di dalal jàmm Jéeri Ngoné Production, muy première entrée mu war a ñëw ci làmb ji. Te ñun nag lépp lu yokk làmb rek moo ñu ñor. Waaye nag ñun mbër dafay diis par rapport ak ñun, parce que ñëpp ñoo leen jaboote, ndax ñëpp ci ñun lañ jëm si. Waaye nag bu ngay wax ni lu mënta ñàkk rek dafay am, muy xaatim contrat. Xale bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla mu fekk ak man di ca Sa Thiès di espoir nekk ci yoon, ñu jël ko boole ko ak Vito, xale bi nga xam ne ma ngay jógee jàmm gën. Moom it gis nga ñaari xale yu am ginnaaw war a ñëw bëri combat spécial bi ak leneen li nga xam ni Jéeri Ngoné mi ngi koy waaj, muy événement bu mag, muy beneen grand combat bu mag bu war a ñëw nekk ci kanam ak yeneen yi ci war a topp, muy événement bu ñu war a waaj. Ñi ngi ñaan daal ci kàttanu Yàlla, nii nga xam ne Jéeri Ngoné dugge na ko, dal na xel, dajal na ñaari xale yoo xam ne làmb du leen laajte, dootuñu leen présenté. Di gërëm aussi presse bi yëpp. Waaye nag wax dëgg Yàlla, Alaaji Papa Dieng, ñu ngi lay gërëmaat encore une fois. Feggoog yow danay am solo lool ci xalaat bi ak xam-xam bi, macha Allah, ak li nga def ci làmb, def ko ci sport en général. Di nuyu aussi ménager Chowrou Fall. Waaye daal ñi ngi ñaan encore une fois ci réew mi jàmm. Di ñaan nag bis bi, le jour ji nga xam ne événement bi ñu ngi ko prévoir ci mois d' octobre, di ñaan bala ñu fa àgg ci kàttanu Yàlla fekk mbër yu bëri yeeweeku, ñu mën a yokk événement bi, gën ko clôturer, def ko événement boo xam ni buñ ci àggee daal dinañ xam ne vraiment Jéeri Ngoné, ndax logo bi rek wax dëgg Yàlla jox na ma lu doy waar. Boo xoolee ak blouson yi ni mu mel ak équipement yi rek, vraiment xel dal na. Alaaj Papa Dieng toog te yow doo toogantu, wax dëgg Yàlla, foo toog rek ci fayda ji ak jom ji. Donc feggu ak yow, ñu ànd ci ak yow, dañuy am fier lool. Kontaan nañu trop. Ñi ngi gërëm ñi fi teew ñëpp, di wax ñaari xale yi nag am ngeen bis bu seeni morom amut. Ku ñu jox nag lu ñu joxul say morom, war ngaa def ba def loo mënut. Le jour ji ngeen ñëw def la ngeen lu raw la ngeen daan def, te xam itam bis bi bu ngeen ci génnee, l'histoire retiendra. Waaye làmb dina leen yóbbu ci beneen dimension. Ñi ngi gërëm ñi fi teew ñëpp, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Jërëjëf Alaaji.
Téléspectateurs yi nga xam ni ñu ngi suivre événement bi, ginnaaw bi nga xam ne Abdoulahat Ndiaye, manager xale bi nga xam ne mooy Sa Thiès bu Caaro yi Ndigal, wax na, dañuy jox kàddu gi Sëwru Fall. Sëwru nag ñëpp xam nañ ko ci écurie Ndakaaru, écurie bu mag boobu nga xam ni mu gënoon champion bu mag boobu ñuy wax Yékini ak xale yi ci topp sax, ndax du Yékini rek, ndax am na fay xale yoo xam ni fa la ñu nekkoon, ñu ràññee leen, ku ci mel ni Malick Niang, xale bi nga xam ni moo def jaloore, bëri lu mat juróom-ñeenti combat am ndam, comme défaite bu mu mujj am digganteem ak Ama Baldé la. Buñ ci jógee tamit am na yeneen xale yoo xam ni ñu ngi woon ci biir écurie ba. Donc Sëwru ràññee nañ ko ci làmb ji, am ci moom yaakaar, xalaat tamit Vito mbër mi mu ñu indil mbër la. Kon lu ñuy def mooy Sëwru, yow la ñu jox kàddu gi.
Di jiital ci nuyoo bi rek suñu mag Pape Dieng, muy suñu xarit, ñu yàgg lool, macha Allah. Di nuyu sama mag jëlee Yaafa Diallo, di nuyu si Abdoulaat Mbacke, di ko ziar baax a baax a baax. Comme ni ko laan waxee rek, di leen dalal waa Jëri Ngoné Production, comme ni ko laan waxee rek, parce que ñun lépp lu yokk làmb dañ leen accompagner, jàppale leen ba mu gën a jëm. Kon nag vraiment ñun daal ñoo ngi ci seen ginnaaw di leen jàppale ci ni mu gën a rafete. Sama wax nag du ci mën a bari, ndax kii nga xam moom laa indi moom, parce que mën naa ne doom la, di nit koo xam ne aussi daf ma déggal, jox ma léppam, di xale bu yaru vraiment. Man fi laat démarré sax, man damay wàññiwaat ak ñaax rek laay indiwaat ci surtout ñu ne seen ginnaaw. Côté boobu mun laa gën di wax, parce que dafa am loo xam tey bu mbër mi de waree bëre, yow mi topp ci ginnaawam, li nga ko mën a jàppale mooy yar ak teggin ak discipline, respecté ki nga xam aussi moo yëkkati alalam jox ko, muy promoteur.
Respecté ñun menacé bi nga xam moo signé pour mu am xaalis. Kooku nag kon donc lu mu la wax war nga ci gën a jàpp. Ñuy vee xale yi topp seen ginnaaw mbëri, muy Sa Thiès, muy Vito, parce que ay espoir la ñoo xam ni ko ñëpp waxee, lamb laaj tudd leen. Te bu ñu leen defalee li tam, événement la boo xam ni mérité nañ ko, vraiment mérité nañ ko trop pour xam seen jaar-jaar, parce que moo tax bi laat choisir lii vraiment juumul. Kon ñuy gën a ñaaxaar rek xale yi topp seen ginnaaw, parce que surtout lamb ak fi mu toll ak fi ñu xoolee lamb, chaque jour communication bi ñu koy wax, ndax xale yi topp ci ginnaaw mbëri di ànd ak yar ak discipline, parce que lamb du affaire banditisme. Sport, damay wax ni ñaari sport du takk daal dem dawi wala nga takk ngem dem bëri ji, déet. Sportif jikko la, sportif jikko la, mooy waroo xuloo, waroo xeex, waroo war lu ñu la fekk lenn lu xeet ak violence. Kon loolu xale yi, sama doom yi, sama rakk yi, sama jarbaat yi, maa ngi leen di yeewaat ci loolu, ñuy bàyyi xel loolu, parce que lépp loo def ci ginnaaw mbër mi, jàpp ndaga bëgg mbër mi ci lu ko yàqal, yaa ngi koy lor, parce que sanction bu ñëw ci kawam lay dal. Kon nag li nga koy jàppale mooy dem supporter ko, ànd ak yar ak tegg, ñu ràññee la, parce que kii amul lu ma koy bu ma ko waxee, amul lenn lu ma ko wax loo xam dana teg baat amul, parce que Yàlla rek tax ba xam ne li may wax moo tax bu amee fu mu amee combat damay sonn. Waaw, parce que daf ma jox cër, jox ma boppam ba ma sëkk. Man tey bu ma ko doon kase 50 000 francs laa kii, du amul baat bu mu ci wax, xaalis lijjantiwu ko. Loolu nag bu la ko nit defee kooku kon donc di nga ko teg fu bëree bëri, malgré nag du ma ni yeneen mbëri joxuñu cër, mais mbëri niñ gën jox ménager yi cër. Waaw, vraiment Pape, di leen gërëmaat bu baax a baax, di leen dalal, di ñaan Yàlla suñu borom lii ñu dëgmal, Yàlla defe leen ci ndam lu bare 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 bare, ndax yokkute làmb la, te yow ngay suñu mag, nekk suñu xarit, ñu yàgg lool. Di nuyuwaale bu baax a baax sama xarit bu baax muy du Diagne. Maa ngi leen gërëm bu baax, di vraiment di nuyu ñu fi toog ñëpp, presse bi fàttewuñu leen, ñoom suñu xarit ñu ànd ñoom, di nuyu ñu fi teew ñëpp, di leen wax daal soyez vraiment bienvenue.
Kon bon, li ñuy def mooy, dëgg la, cérémonie bi man maa koy diriger, wante organisation bi tamit dafa am ci loxo ku mu nekk, te kooku mooy Abdou Lahad Ndiaye. Kon Abdou, li ñuy def mooy jox la micro bi nga wax cérémonie bi ni muy déroulé, ñu def ko nii.
Wax dëgg Yàlla, est-ce que xam nañu blouson bi ñu sol lan la andi? Loolu xam naa di nga ci indi leeral. Xamal aussi ñi nga xam ni ñi ngay toog di seetaan ni événement bi li combat spécial la, du grand combat bi. Bëgg nañu def grand combat bu mag, bëgg nañ ci def événement bu mag, te bëgg nañ ci kàttanu Yàlla bu dee sot na stadium Iba Mar la war a doon. Bëgg nañ ko tam wax dëgg Yàlla ci mois d'octobre. Di wax ni bëgg nañu innover, bëgg nañ ci def, ndax boo ñëwee ak beneen façon war na am leneen loo indi. C'est une première wala bu amee bariwul ci structure buy dugg ci làmb ñëwee noonu. Kon ça veut dire que rek loolu am na lu bari lu ne ci ginnaaw. Donc ñuy ñaan Yàlla tam nga xam ne structure bi du làmb rek mooy liggéeyam, mais bëgg na indi làmb leneen. Te Alaaji Papa Dieng bu dee toog ci événement yu mel nii, war nga xam ni y a quelque chose, am na leneen lu ci nekk. Donc rek ñi fi daje ñëpp dal nañu xel. Ah, duñu toog ci lu ñàkk fayda, duñu dox ci lu ñàkk fayda. Kon daal pour dalalaat xelu amateur yi nii, bu soobee Yàlla buñ ci àggee daal, Alaaji Papa, en attendant ñu présenté ñaari xale yi. Ñaari xale yi nag, wax naa la, xale lañ yoo xam ne dañoo të. Kii yaakaar la ci Bawol, dafa toj Bawol ba xajatu fa, ñëw Ndakaaru. Bi mu fi ñëwee ba tey mi ñu woon ay preuve. Vito ma la di xale bu doy waar, jóge jàmm gën moom it, nga xam ne bu jógee jàmm gën yëpp jóg. Ñuy ñaar ñoo xam ne dañuy xeex, dañuy bëre. Yaakaar naa ne combat bi boo duggee ci net bi léegi xool seen ay combat, di nga xam ne ñaari gaynde dañu boole. Te buñ ci excès bu le jour bi dañ xam ne mat nañ la ñu doon. Kon nag ñu ñaan Yàlla rek, déglu leen ñoom, ñu jox ñu suñu xalaat. Wax na taan naa semaine prochaine incha Allah ñu dellu si fii ak ci beneen façon ak ci beneen événement ci kàttanu Yàlla.
Wala ñun li ñu leen di ñaan rek mooy ca bés ba li ci war yëpp ngeen def ko, te am nañ ci yaakaar, bëri ci fulla, bëri ci jom, bëri tamit ci li nga xam ni mooy discipline, comme li nga xam ni Sawru Fall wax na ko. Ndax li ngeen di liggéey nii, bu leen ko jàppee seen teraanga ngeen jàpp, bu leen ko yàqee seen teraanga ngeen yàq. Yàgg naa toog ak yéen di leen wax ne sponsor yi bu ñu dawee yéen a leen dawloo. Bu leen taxawee wala ngeen toog ci face à face yi, wax ji ngeen di wax day tiital nit ba da ciy génn. Kon ma xam leen li ngeen di wax, jaat la ñuy teg ak nañ indi corbillard, loolu du ay wax. Lii sport rek la. Ñaari nit dañuy bokk ndey ak bàyyi di def sport, kii far fële, kii far fii, du ñu bokk couleur. Bu ñu paree ku nekk fóonante ñu dem. Même ñiy boxe loolu la ñuy def. Ku mu defe naa ni ku ciy wax na nga ko wax ju rafet, ku ci won sa morom ni ko it bu bés ba jotee naa la def nangam, jarul nga koy wax bés ba na jot. Te nit loo ko nar a def boo ko waxee doo ko def, da koy moytu. Kon li ñuy def mooy dañuy bàyyi xale bi nga xam ne mooy Sa Thiès, moom tamit mu wax ci làmb bi.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma sant Yàlla, jul sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, di sant ñëpp, di sant ñi ma àndal ñëpp, ku si mel ni Taal Poste numéro 2, Boylo ak sama chauffeur Ahmed, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, di nuyu waa salle bépp, di sant sama ménagère. Daanaka du mën a sama ménagère la sax, sama papa la, sama nijaay la. Di nuyu sama ménagère bu baax a baax, di ko ñaanal wér ba jour ba. Amul leen lu ma koy wax nag.
Waaw, ci bés bi nag, ndax bés bi tamit dafa am loo xam ni kat dañ waa Caaroy ndigal dañ la koy yebee, am lu ñu ci séntu ci yow. Léegi nga dalal seen xel, wax leen li nga yaakaar ci bés bi, boo ñëwee noonu ngay ñëwee.
Moom
Tamit bëre bi ñu la sant tamit noo koy bëree ak li nga ci yaakaar li jëm ci wàllu ndam, loolu tamit il faut nga wax ses amateurs, ses supporters, pour ñu rassurer déjà.
Non, man moom am combat ñàkk am combat, chaque jour damay entraînement, chaque jour damay entraînement. Waa Thiaré nag amul leen loolu may wax loolu entraînement, loolu rek laa seq ak ñoom, loolu lañ seq ak man. Te bu soo Yàlla bu subaa buñ sumee ko dina xam ne Sa Thiès entraîné.
Jërëjëf. Kon fu mu nekk ñu jox parole bi Vito bu bës ko sow. Vito, yow tamit am nga bés, ndax say manager lii ñu def ko ci amal la bés bu la wutal liggéey, fajal la sa soxla. Léegi yow Vito, dégg nga li nga xam ni moom la Sa Thiès wax, léegi yow lan nga koy topp?
Bisimilah, auzu billahi ni wala Yàlla, jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi sant Yàlla, waaw, di sant sama ñaari waajur, di sant samay waajur bu baax, di leen ñaanal gudd fan ak wér yaram. Waaw, di sant sama ménager Sowru, di sant Abdoulahat Ndiaye, di sant sama adversaire, di ko nuyu. Waaw, di nuyu yéen ñi fi nekk yéen ñëpp. Waaw, di leen nuyu yow it, di nuyu presse bi ñëpp. Waaw, di nuyu ñu may àndal. Waaw, di nuyu sama xarit bi di Baye Baba. Waaw, man moom lu may wax bëriwut. Waaw, di ñaan Yàlla, waaw, bés bi ngeen di seen si ñun Yàlla na réussir si jàmm. Waaw, lamb ji nag lamb ji am solo la si man quoi, parce que xam naa fi ma jóge. Waaw, xam naa fi ma jóge. Waaw, waa jàmm gën nag dama leen amel bor te danaa leen ko fay si kàttanu Yàlla suñu borom. Waaw, di wax nag ñu gën a yokk mobilisation bi. Waaw, parce que lamb ji du lamb ju ndaw, lamb ji mën nañu yóbbu fu sori. Waaw, te wax dëgg Yàlla moom li ngeen def rafet na trop. Waaw, lii moom dafa rafet. Waaw, di leen ñaanal Yàlla. Waaw, lépp li ngeen dugg rek Yàlla ngeen si génn si barke Serigne Touba Mbacke. Waaw, di leen ñaanal jàmm. Waaw, di nuyu nag waa jàmm gën te limaam jaar guy ga Fass Mbaaw. Waaw, di sant, di ñaanal nag, di sant waa Kokoye fi ma jóge, fi ma dëkk, sama gox, waa Kokoye ñëpp di leen sant. Waaw nag di wax ngeen yokk ñaan bu baax. Waaw, parce que làmb ji am solo la quoi. Waaw, di sant ñëpp ñu ma àndal ak booy ma àndal. Waaw, booy ma àndal ñu ngi si biti ñëpp, maa leen sant di leen gërëm. Waaw, salaam.
Jërëjëf. Kon ñi nga xam ni ñoo fekk cérémonie bi ak ñu koy seetaan, dégg ngeen li Abdou Lahad wax sànq. Ñu leen Jéeri Ngoné Production du ci làmb rek lay yëngatu, dafa am yeneen i boor ci communication xam ne di ci yëngatu, spectacle ak lu nekk ñu ràññee leen ci, muy maanaam structure bu am solo, structure boo xam ne c'est bien organisé, ñuy félicité ki ko jiite muy maam Cheikh. Léegi nag fu mu nekk tamit xam ngeen Jéeri Ngoné tamit bu amee bés nag tamit ci biir mbokk yi, ci biir collaborateur bi, ci biir xarit yi ak ci biir àndandoo yi, daf ci am ñoo xam ni dañuy wax ci Jéeri Ngoné. Loolu nag Alé Fall la koy def, mu ñëw ñu jox ko micro bi mu taxaw fii. Bu ko defee ba pare ñu taxaw ak mbër yi, photo bi nga xam ni mooy photo bi immortalisé bés bi. Buñ jógee ci loolu tamit sunu diggante ak ñi nga xam ni ñoo indi mbër yi ñu def li ci war. Buñ fa jógee tamit cérémonie bi ñu yemale ko foofu, préparé nag beneen cérémonie bi nga xam ne moom la ñuy def te Lahat wax na ko. Kon ñu jox micro bi Alé Fall.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di wax ne nag Olof Njaay nee na peccum liir bu neexee yaay jaay jàpp ca mbagg ya, ndax yow yaay sunu di fi sunu bàyyi ci Jéeri Ngoné Production. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu it Abdou Lahad Ndiaye mii nga xamante nii maag moom yaakaar naa ni ñoo bokk dëkk ginnaaw raay. Wax dëgg Yàlla muy nit ku Yàlla baaxal, nit ku am jom, am fulla, am dignité ak personnalité. Abdou Lahad, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Di nuyu it koo xamante ni kenn la ci man, muy Alaaji Sawru Fall ma le toog, nga xamante ni wax dëgg Yàlla mat na ma nijaay, waaye du def lenn loo xamante nii de wax dëgg Yàlla ump na ma. Muy sama xarit, di sama nijaay, di ku bëgg làmb nag, di suqali làmb it. Kon su ma leen fi fekkee te man Alé Fall may porte parole Jéeri Ngoné Production, ah yaakaar naa ni sax wax ji mënoon naa ñàkk. Di nuyu it sama ñaari nijaay yi nga xamante ni yaakaar naa ni ñoom ñooy léppi baakan. Maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di wax ne rek ni ko sama nijaay Alaaji Papa Dieng waxee rek, Jéeri Ngoné Production dafa wuyu tur wi, dafa wuyu boromam.
Ndax ki nga xamante ni mooy maam Cheikh Mbaye dafa dem liggéey di doomu réew mi. Bi mu liggéeyee ba indi ne ah, li may ubbi kat du ma ko tuddee kenn ku dul sama maam Jéeri Ngoone Maalabe Samba Kuli ma ca Sengi Ndar. Kon nag maam Cheikh Mbaye wàcc nga. Wax dëgg Yàlla, ku tuddee sa maam label wala nga tuddee sa maam li nga xamante ni mooy société, wàcc nga. Ñu am nag bis bu rëy comme ni nga ko waxee rek, ñaari doomu góor yi toog. Te nag yéen ñaar ñii dama leen di ñaax, ndax ñii ñu toog ci seen plateau yombul de. Kon nag làmb ji nga xamante ni ci leen jëm, na ngeen ci def seen fulla ak seen fayda ak seen dignité. Ñu tuddee ko nag ku rëy muy Bakane jëre jëre bi, ki nga xamante ni bi musique tumurankee yaakaar naa ni moo ko suqali di lépp maam Cheikh Mbaye. Li ma waxoon ci sama nijaay Alaaji Papa Dieng laay waxaat rek, ndax peccum liir bu neexee yaa jaa jàpp ca mbagg ya. Ndax Bakane tey jii lii apporté na ci tuusam. Di leen xamal rek ni Jéeri Ngoone production moom, li ma waxoon la rek, liir buy door a juddu la, ngénteegul ko sax, dañ koo sànni ci planète bi rek. Waaye xam naa ni bu soobee Yàlla, incha allahu rabbi, nanu Yàlla may fekke ak tal ba li nu mébét ci réew mi sunu borom defal nu ko. Di nuyu nag assistance bi yëpp. Su ma nuyoo maam Cheikh nag, nuyu naa assistance bi yëpp. Ñoom Papi Omar ñoom Khady Ndiaye, ñoom Badara ak Moustapha, nuyu naa ñëpp.
ñëpp,
Sama nijaay Alaaji Papa Dieng daal, loolu laa amoon ci loo xamante ni daal moom laa ci doon sànni ci ay kàddu, ci leen xam ne bis bii nag ñor nañu lool. Te bu soobee Yàlla, incha allahu rabbi, le jour ji dinañu xam ne Jéeri Ngoone production ñëw na. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Doudou Mboup ak ay magam, ak tamit fa nga bokk ak fa nga jógee, li nga def la war, ndax ku xam Saneex dégg nga mbuubeen. Waaye nag bés bi, comme li ñuy wax, kii combat spécial bi la. Combat bi ñu tuddee Baye Bakane mooy combat bu mag bi. Kooku ñu ngi ciy liggéey, ndax artiste bu toll ni Bakane ak li mu liggéey ci Sénégal, liggéey ko en dehors du Sénégal, à l'extérieur. Su xale yi seen liggéey, bala nga xam ne ñu liggéey nga dem à l'extérieur. Ànd naag moom tournée, ñu dem Belgique ak du Ndiaye Coumba Rose, ndaanaan bu mag boobu nga xam ni moom la ñu tudd théâtre bu mag ba. Def nañ fa tournée man ak moom, tournée bu mag a mag a mag boo xam ne El Hadj Ndiaye Rose moo ko organisé woon. Du Ndiaye Rose tamit dirigé ko. Ñu dem ca Palais des Beaux-Arts bu Belgique, ñu def fa prestation bu rëy a rëy, ñu ràññee ko trop keroog moom Bakane. Kon nag bés bi ñu koy tuddee du doon bés boo xam ne dañuy tëb rek tudd ko, dañuy seet lu tolloog tur wi ni mu toll ak liggéey bu mag bi nga xam ne liggéey na ko ci aar, ñu tudd ko bés booba. Kii combat spécial bi la, wante combat bi nga xam ne moom lañ tudd Baye Kane mooy combat bu mag bi. Kooku nag ale du loo xam ne dañ koy wax léegi rek def ko, dañuy xalaat nu mu gën a rek ñu def ko. Te kooku ñu ngi ko teg ci loxo ki nga xam ne mooy Abdou Lahad Ndiaye bi nga xam ne mooy yore organisation Jéeri Ngoone production. Kon bokku téléspectateurs yi ak ñi nga xam ne fekk nañu tamit cérémonie bi, mbir mi daal moo ñu fi dajale woon. Ñu am ci yaakaar nag, yaakaar bu mag a mag, ndax fii ñu ñëw ku gis ñu fi fekk, xale ñu fi fekk ak organisation bi fi nekk ak sérieux bi nga xam ni fekk nañ ko fi, nga xam ne lii c'est du professionnalisme. Bakane nag digganteem ak maam Cheikh ñëpp xam nañ ko, ñaari artistes yu mag a mag lañu, ñu ngi liggéey ensemble. Yal na Yàlla fal cet benn seytaane bi ñu dugg seen diggante. Waaye ñu leen di wax nii bés bi bés bu rëy la, ndax ñu ko tuddee tamit xam nañ leen, am nañ ci ñoom yaakaar. Di gërëm nag waa Jéeri Ngoone production, parce que lii liggéey bi dafa am ay xale yu ko def, ñoom Moustapha ak ñi nga xam ne ñu ngi ci personnel bi, ak tamit ñi nga xam ni tamit ñooy liggéey ak Bakane. Te li ma leen wax rek, Bakane ak Maam Cheikh benn lañu, du ñu ñaar, benn pied lañu, pied droit la, du pied droit ak pied gauche, benn pied rek la. Donc defe naa ni kon lii moo doon waxtaan bi. Ñu am mbégte lool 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 lool. Di la Abdou Lahad nag, yow tamit li la dénk attan nga ko, mën nga ko, ndax xam nañ la, am nañ ci yow yaakaar. Dañ bëgg nga bëgg wutal ñu combat bu mag a mag, combat boo xam ne moom la ñu tuddee Bakane, artiste bu mag boobu nga xam ni li ma leen wax rek, digganteem ak Maam Cheikh benn pied la. Kon bokk di téléspectateurs yi ak auditeurs, lii ma doon cérémonie bi ak waxtaan bi. Comme li ma leen wax, li ci war yëpp dinañ ko def, jarul ñu ko génne ci télévision bi, parce que tamit liñ naan xaalis sutura la bëgg, ndax kenn du ko feeñal, ndax bu feeñee rek coow am. Kon bon ñu ngi def li nga xam ni mooy li ñu war, mais li nga xam ni moo ci des jarul ñu koy filmer. Moustapha dina dugg ak manager yi, Abdoulahat ak Sowru Fall, comme ça li war Ci suñu diggante ak ñoom ci déjà démarrage combat bi ñu def ko, ndax combat bi démarré na tey la démarré, préparation yi ci des, mais démarré na tey ndax cérémonie bi moo ko démarré. Kon defe naa ni téléspectateurs yi, loolu moo doon waxtaan bi. Ñu am mbégte lool ci comme li ñu leen wax ak assistance bi nga xam ni ñi ngi fi ak personnel bi. Donc je crois que loolu mooy li nga xam ni moo doon ndaje bi ñu def tey, te it yaakaar nañ si ni li si war def nañ ko. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, dina wax nag ñuy ñaan, ndax mbooloo tamit bu ñu dajee il faut ñu ñaan, ndax wut moo war jaam, waaye maye sunu borom moo ko am. Boo ko ñaanee sax dina la may, mais du la wax heure bi mu lay may. Kon dafa am fulla, boo ko ñaanee dina la may. Kon léegi ñu ñaan, ku war a ñaan ñaan, sinon man mii ma ñaan. Waaye nag def naa ne laat yow yaa war a ñaan ndax tur wi. Waaw, contrat yi say ana kayit yi. Moustapha, Moustapha, loolu sa domaine la, kaay nga toog nii. Nga indi. Indi. Laxaat mu lay yoole. Waaw, def naa ne tamit.